Asalaamualeykum mbokki jullit yi, asalaamualeykum mbokki internet yi nga xam ne ñoo saxoo di seetaan seeni chaîne Ëttu Maodo TV ak Aynou Mady TV. Ñoo ngi amaat mbégte di amaat bànneex di dajee teg yéen ci beneen émission boo xam ne bii nag tey édition spéciale lay doon. Émission bi nag daan nañ ko xel di def Ashura bu jot, daan nañ ko xel di def tamxarit bu jot, waaye nag ñëpp xam nañ ne contexte bi ñu nekkee muy mbas mi, sunu sëriñ Sëriñ Babacar Sy jël dogal woo taalibe yépp ci ñu respecté li nga xam ne mooy geste barrière yi. Ñun ci cadre boobu lañ jëlee émission bi nga xam ne buñ ko daan def, dañ ko daan def xumbaay bu rëy, woo mbokk jullit yépp ñu daje, ñu waxtaan ci mag ñi. Tey ji nag ñu jël ko def ko ci benn cadre bu restreint pour mën a respecter les gestes barrières. Tey nag ñu am édition spéciale boo xam ne bii ki koy waxtaane mooy imam Mansour Diallo. Bu ñu nee imam Mansour Diallo nag, waxtaan bi fa mu ko jëmale mooy ci koo xam ne kii dañoo topp benn chaîne boo xam ne dem nañ ba yegsi ci moom. Bu ñu nee chaîne mooy émission bi daw na dawati. Ñu njëkkee woon ci ki nga xam ne moom la tarixa Cheikh wàcce ci moom ba tax ñu naan tarixa Cheikh, mooy Cheikh Ahmed Tidiane Chérif radiyallahu taala anhu. Bi ñu jógee ci moom, ñu tabbi ci ki nga xam ne moo ko jëlee fa Maroc indi ko ba fii ci Sénégal, muy Cheikh Oumar Foutiyou. Dañ ca jógee ñu teg ci ki nga xam ne mooy sunu wasila di El Hadj Malick Sy, borom parasol bi. Bañ ca jógee ñu teg ci leeram bi nga xam ne mooy Serigne Babacar Sy. Jóge ci moom dal ci ki nga xam ne mooy Mansour Sy Balxaw mi. Ren nag ñu jëw ci ki nga xam ne mën nañ wax ne c'est un homme multidimensionnel. Mën nañ wax ne nit la koo xam ne kii tarixa yëpp, diina yëpp mànkoo nañ jox ko benn caractéristique ba mu wuyoo ko, muy nekk turam, muy Abdoul Aziz Sy, ñëpp xamee ko ci Dabaax. Mbaax googu nga xam ne nag moom lañ gis ci sëñ Abdou Aziz Sy, moo tax tey ñu jël émission bi jagleel ko ko, bëgg a fàttali nit ñi, bëgg a jàngal nit ñi kan moo nekkoon sëriñ Abdoul Aziz Sy Dabaax, lan moo nekkoon dundam, lan moo nekkam jàngaleem ci wàllu diine. Ki koy waxtaane nag kenn du ko présenté, mooy oustaz Mansour Diallo mii toog suñu wet. Waaye nag balaa ñuy dugg sa ci waxtaan bi, dañuy rek bàyyi suñu mbokk nabien yi nga xam ne ñoo fi ñëw pour bégal nit ñi, ñu ubbi waxtaan wi. Ñoom ñi nga xam ne ñoom ñooy waa sopp Serigne Babacar Sy, ñu commencé ci ay jàng yoo xam ne nii dañ koy jagleel maam Abdou Aziz Sy. Bisimilahi rahmaani rahim.
يا الله ربنا إليك توصلنا بخير البرية.
يا حي يا قيوم ويا الله ربنا إليك قصدنا بخير البرية.
ويا حي يا قيوم ويا الله ربنا إليك توصلنا بخير البرية.
فلا بد من شكوى إلى الله كربتي، فما لي غير الله جابر الكسرة. يا حي يا قيوم يا الله ربنا إليك توسلنا بخير البرية، فلا بد من شكوى إلى الله كربتي، فما لي غير الله جابر الكسرة.
جابر الكسرة.
وغرقي باب العير يا رب لم يفيد لذاك صرفنا نحو بابك فيا حي يا قيوم يا الله ربنا
نحو بابك ربنا
إليك توزلنا بخير البرية.
غير البريء. فأنت كريم، فالكريم من التجا إلى بابه يا من على كل نعمتي.
كل نعمتي.
فأنت عليم
آمين.
يا صبور لمن جفا، وأنا عبد جئت بادي سلتي.
ذلتي.
فلما بدا لي أنه ليس مغرب سوى بابك الحامي مددت يديتي إليك بتخف وافتقار وفاقتي، لتغفر لي يا ربي من كل زلتي.
آمين. لتغفر لي يا ربي من كل زلتي.
وبين يدي مولاي ما زلت واقفا ذليلا حقيرا مستغيثا لسدتي.
موافقا مستقيم لزدتي.
فأنت الإله يا مجيب لمن دعا،
يا
دعوتك يا ستار فاصدر مائبتي.
يا غني يا قيوم يا الله ربنا.
Babacar Sy, yàlla na Yàlla yokk vraiment li nga xam ne mooy baat yi, Yàlla vraiment may leen li ngeen di wut yëpp ci li ngeen di def. Li ngeen def neex na lool, tooyal ngeen xol yëpp. Dañuy rek daal di mbokk yi dal ci li nga xam ne nii mooy li ñu tax a jóg tey, muy émission bi nga xam ne édition spéciale la. Seen ñaari chaîne yooyu di Ëttu Maodo TV ak Aynou Mady TV ñoo leen ko dégtal ci bésu Ashura bi ci atum 1443 ci weeru jullit. Tey ji nag di bésu tamxarit, ñu ngi rek daje fii nga xam ne nii fi la ñu bëgg a waxtaanee ki nga xam ne mooy sunu maam ji di maam Abdoul Aziz Sy Dabakh. Émission bi nag dañuy signaler rek juste présence bi nga xam ne sunu mbokku taalibe yi ak sunu kilifa yi yónnee nañ fi ñu daje fi. Sunu président Ndiame Diop représenté ko fii par oustaz Mansour Cissé ak El Hadj Lamine Gueye ak El Hadj Mansour Diop. Ñuy leen di vraiment dalal, di leen ñaanal Yàlla rek Yàlla yokk leer yi. Dañuy rek daal di nuyu suñu invité bi nga xam ne mooy oustaz Mansour Diallo, ñu bàyyi ko mu nuyoo ak askan wi. Oustaz, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaam wa rahmatullah. Aouzu billahi min ashaitan rajim. Aouzu billahi min ashaitan rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi xaqa xamdihi. Alhamdulillahi bi nicmatihi tatimu salihat. Wasalaatu wassalaamu ala tibbi alqulubi wa dawaiha wa afiyati al abdaani wa sifaiha wa qurwati al arwaxi wa sarabiha alhaadi ila siratika almustaqimi wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Wa radiya allahu an cheikhina Tijaani alladi saat tariqatuhu bayna albariyati alburhani albarahin. Ixwaani fi llahi, nuxayikum bi tahiyati alislam, tahiyatan mubarakatan min indillahi subhanahu wa taala, ala wa hiya assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokk yi ñuy seetaan ci àddina bi def ci département bu Mbuur, fa tabarakallahu, ñu ngi jiital sant Yàlla sunu boroom subhanahu wa taala, cant goo xam ne lahu bidayatun wala nihaaya, am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem.
Sant nañu Yàlla ci biir ak ci biti, sant Yàlla ci li nu xam ak li nu xamul, sant ko ci li ñu yëg ak li nu yëgul. Waaye julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom mi nga xam ne moom yonent Yàlla Muhammad, sudul woon ak moom Yàlla du amal dara. Ñu ngi ñaan salaatu ak salaamu yal na wéy di nekk ci moom ak waa këram. Ñuy ñaan itam yal na Yàlla gën ñu tëbb leer, dolli ñu tëbb leer ci sunu sëriñ Asayid Si Ahmad Tijaani radiyallahu anhu, ak mboolem njabootam, ak mboolem xulafaawam, ak mboolem fa tabarakallahu li ko wër yëpp, radiyallahu anhum ajmain. Beral nuyoo nag sunu xalifa Sëriñ Babacar Sy Mansour, muy xalifaam tey ci kaw suuf, di setu maam Cheikh Seydil Hadji Malick radiyallahu anhu. Beral ko nuyoo, ñaanal ko Yàlla, yal na Yàlla guddal fanam, waaye yal na Yàlla dolli ko wér. Lépp loo xam ne sumb na ko ci kër maamam, yal na Yàlla sunu boroom may ko mu àggali ko ci sagoom, te mu fekke lépp bi jaahi sayidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Waaye mook rakkam ji Alxaaji Maodo Si Abdou ak mboolem rakkam yi mu am yëpp. Fa tabaarakallahu, ñu nuyu ëttu Maodo TV ak Aynu Maadi TV nga xam ne ñoom lañ jàkkaar lool tey. Ñu war leen présenter émission bi di spécial Asura, muy spécial tam xarit, ni ko mbokk mi waxee. Fa tabaarakallahu, ci nuyoom bu jotale bi dootuñu ci delsi, wax na sabab bi. Loolu rek moo ñu dajalewaat tey, ñu ñaan ci mbaaxu Yàlla. Yal na Yàlla may ñu kàttanal tàmbali ci bismillahi rahmaani rahim, waaye àggali it ci alhamdulillahi rabbil alamin. Fa tabaarakallahu, jiital nag ci nuyoo bi Serigne Ndiame Diop, président ëttu Maodo, waaye nuyu deretu mam si Alxaaji Malick biñ ko seqal, ku ci mel ne Alxaaji Abdou Fati Ñang ak Serigne Mam Khalifa Si, ñaan Yàlla taxawaay yàlla na yàgg. Waaye nuyu Alxaaji Mansour Cissé, nuyu Alxaaji Mouhamadul Amin Guèye, Alxaaji Thierno Diop sunu soppi, moom it ñu ànd nuyu waa info yëpp nag. Tabaarakallah, Xaaj Malick, buñ ko tuddee tudd Souleymane, jaarale ko ci sa nuyoo bu sell boobu, yow mbokk mi, jox leen seen wàccuwaay. Fa tabaarakallahu, loolu daal moo nekkoon sunu nuyoo, muy asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi oustaz, ñu ngi lay dalal di la remercier également ci sa oyof bi nga xam ne nii biñ la invité wane nga ko. Xanaa rek di la fàttali, di fàttali nit ñi ne émission bi, comme ni ñu ko waxee woon, dañoo topp benn arbre généalogique boo xam ne ñu ngi ko jëlee ci Cheikh Ahmed Tidiane Chérif ba tey ñu dal ci ki nga xam ne mooy Mame Abdoul Aziz Sy Dabakh, mu tombeek yow. Tey jii buñ la doon wax kuy Mame Abdoul Aziz Sy Dabakh, Oustaz Mansour Diallo, kan ngay wax ne mooy Mame Abdoul Aziz Sy Dabakh?
Jërëjëf sëriñ bi, dañuy sant Yàlla rek, comme ni ma ko waxee léegi ci ubbite, ndax góor googu ñu fas yéene waxtaane muy Mawlaay Abdul Aziz Dabakh radiyallahu anhu, wax ci moom yomb na ci benn boor, mooy wuy jërëm wa maam Cheikh Seydil Hadji Malick. Biñ ko laajee ne ko Xudar, am ñuy wax Xadir, ñii dañoo ne yonente la, ñii ne du yonent. Ñu laaj maam Cheikh Alxaaji Malick radiyallahu anhu, mu ne qul innahu saalihun tusdaqu wa taxtarami. Mu ne waxal rek ku baax la, soo ko waxee des na la wormaal te des na la dëggal. Ñu ne ko cey Maodo, wax nga dëgg de, ndax yonente mooy baax, saalix mooy baax, suhadaa mooy baax, waliwu mooy baax. Kon Mawlaay Abdou, bu ñu doon wax ci moom ci côté boobu dina yomb ci rek ñu wax ne Mawlaay Abdul Aziz ku baax la. Dina jafe nag ci beneen boor bi ñu wax dëgg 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 parcours am, jaar-jaaram, fa tabaarakallahu. Waaye nag du tee rek liñ ci jot a xam mu néew mu bari, fa tabaarakallahu, ñu jéem cee yulli astuut. Ndax dafa am benn bés ñu invité Aline Diagne ci benn télé, fa tabaarakallahu, xalif général Serigne Babacar Sy Mansour woote ba Aline Diagne wuyu ko, mu ne ko maa ngi lay déglu, doon xaar nga wax lu waxuwul ba ma gàgganti la. Ndax njabootu maam Cheikh Hadji Malick du def lay neex rek nga wax ci, du tool booy ruur rek def ci loolu neex, déedéet. Ndax kër Cheikh Seydil Hadji Malick këru xam-xam la.
Def mu xamal ko it ne ko yaa ngi waxtaane koo xam ne fekke woo daraam, bi maanaa fekke woo daraam, xamoo léppam. Lii la ko xalifa bi wax keroog. Loolu nag moo ñu dal ci Mawlaaya Abdul Aziz Sy Dabakh. Waaye danañu wax rek ci juddoom, ndax nit boo koy présenté, ala kulli xaal di nga présenté moom mooy kan, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom Seex Xaaji Malik bu tànnee tey juddu gi di waxtaane ci moom, su présenté wul woon juddug yonent bi, ñun duñ xam kan mooy yonent Yàlla Muhammad. Kon suñ doon wax ci tënk, dañuy wax Mawlaaya Abdul Aziz Sy Dabakh mu ngi juddoo Tiwaawoon. Fa tabaarakallahu, loolu nga noté ko bu baax. Mu ngi juddu it 1904, moom Mawlaaya Abdul Aziz Dabakh radiyallahu anhu. Moom itam mooy ñeenteelu doomu moom Seex Alxaaji Malik radiyallahu anhu. Fa tabaarakallahu, ci wàllu juddoom, wàllu ndeyam it, maam Safiyatu Ñang mooy way juróom bu jigéen. Loolu fa tabaarakallahu, waykat yi ñoom, ñi nga xam ne ay Abdou Aziz Mbaye yu ndaw lañ, Yàlla na Yàlla sàmm leen, ñoom miin nañ ko bu baax a baax a baax. Waaye nag ginnaaw loolu yëpp, Yàlla sunu borom subhanahu wa taala moo ko tànnal way jur yu baax. Moo tax baax dafa am solo. Kon ndeke li nga ciy dégge mooy Mawlaay Abdou, jikkoom yii ñu bëgg a waxtaane ci kanam, la xarwa munta ñàkk mu mel noonu, ndax maam Seex Alxaaji Malik moom mooy way juram. Waaye yaay Safiyatu Ñang won mot ko nag ndey, mot ko ndey, xam nga loolu day am, Xaaji Mansour. Mot ko lool way jur bu jigéen. Parce que Alquran waxoon na ne su ngeen di ut soxna, na ngeen préparé ndey ja, ba maanaam doom bu ngeen koy wut, na ngeen préparé ndey ji. Kon alhamdulilahi rabbil alamin, maam Seex Alxaaji Malik way juram moo ko tànnal way jur wu jigéen wu baax muy maam Safiyatu. Waaye kon moom juddoom noonu la demee. Ku juddu nag des na la yar. Waaye moom maam Seex Alxaaji Malik, doomam yëpp bëggoon na leen, waaye dafa feeñaloon cofeelam ci moom. Yaral ko boppam itam ba mu toll ci jàng. Moom moo ko dalalit Alquran ci loxoom, moom maam Seex Alxaaji Malik radiyallahu anhu. Wax nañ ne jàngal na ko ba mu jeexal Alquran, ba façon njàngin bu nekk rek ci juróom-ñaari njàngin yi ñu xam, waaye ñoom sax dañuy weesu nag juróom-ñaari njàngin, ñoom dañuy weesu foofu. Way juróom def ak moom loolu, fa tabaarakallahu, yëg ne nag dafa xiiboon, ci misaal ngeen baal ma, maam Seex Alxaaji Malik yëg ne su ko téyee li mu bëgg dëgg-dëgg ci moom ci xam-xam mën naa des, mu ne kon daf koy yebal mu jàngi. Bokk na ci sëriñ si mu jaar, ñaar rek laa ciy cité ndax waxtu yi duñu ko may, waaye bokk na ci maam Birahim Diop, muy boroom xam-xam boo xam ne maam Cheikh Seydil Hadji Malick radiyallahu anhu ku ko wóolu woon la, jël Mawlaaya Abdou jox ko ko. Waaye seetlul ne Laxdari yi rek la fa jàng bi ginnaaw, parce que Alxuraan moom mokk na, Laxdari yi la fa jàng, fa tabaarakallahu, jàng fa asmaawi yu maam Seex Alxaaji Malick récupéré waat ko mu delsi, yebal ko nag fan Fass Touré ci Serigne Haadi Touré radiyallahu anhu. Serigne Haadi nag nekkoon nit koo xam ne nitu Yàlla piir la, parce que ñaara ko dal, moom daa nattu Seex Seydil Hadji Malick, Seydi Hadji Malick nattu ko, Seydi Hadji Malick nattu ko boo xam ne Serigne Haadi mat na Serigne. Serigne Haadi it nattu Seex Seydil Hadji Malick ba xam ne Seydil Hadji Malick mat na Serigne, parce que Serigne ñaari façon moo am, Oustaz Thierno. Dafa am seyxu murabbi, koo xam ne yar la lay defal, defal la tarbiya. Tarbiya bi nag léeg-léeg du àgg ci ruuxaaniya, mais ci jismaaniya rek lay yem. Waaye Serigne Haadi nag yoroon ñaar yëpp, doon yar jëmm, doon yar ruux. Waaye mu yëg ne moom fi mu mën a yem, fi mu ci mën a yem mooy maam Seex Alxaaji Malick radiyallahu anhu. Moom Serigne Haadi xam na ne fi mu mën a yem, Maodo moom weesu na foofu, ndax moom mën na laa jàngal xam-xam, mën na laa yar, waaye mën na laa tarbiya. Fa tabaarakallaahu, tax nag yéeneem reyoon ci Serigne Abdou. Ñu xam naa foofu dañ fay ba mbëstal rek jàll ndax temps bi. Waaye nee nañu coono dëgg la doon teg Serigne Abdou. Daara ji daan nañ jàng ndoog Serigne Abdou ba wàcc, Serigne Haadi woo ko mu ñëw, mu joxaat ko dars. Sonaloon ko lool nag, fa tabaarakallaahu.
Sonn ci moom itam, def ci moom tarbiya boo xam ne fa tabaarakallahu, nee nañu sax boo bëggee xam kan mooy Serigne Haadi, xoolal Mawlaay Abdou. Jur na ay doom moom Serigne Haadi, waaye Mawlaay Abdou moo ko niru ci jikko. Fa tabaarakallahu, ngir yéene gu rëy gi mu amoon ci moom. Bi loolu amee nag ci gàttal, sëriñ bi Serigne Haadi jàngal ko nag fànn yépp, kullul fanooni. Mu jàngal ko Serigne Hadj Mansour, ndax xam nga ne am na ci branche xam-xam yi pour ñu tudde la borom xam-xam, moo tax nit bu ñu nee diw am na xam-xam, na ko borom xam-xam yi seede. Fa tabaarakallahu, ñu lim ci yenn yi rek, waaye mu jàngal ko naxwu, jàngal ko arud, jàngal ko mantiq, jàngal ko bayaan, jàngal ko yooyu fànn yooyu nga xam ne fa tabaarakallahu faw nit pour mu maîtriser wàllu sariya faw mu jàng téere yooyu. Serigne Haadi jàngal ko Mawlaay Abdou fa tabaarakallahu ba mu géeju ci lool nag, ba mujj wax nañ ne Serigne Haadi su mësaana bind dars, dem na ba nga xam ne su mësaana bind dars bi maanaam su sayee taalibe yi ñu dem, bu ñu delsee Mawlaay Abdou moo leen di téyel. Loolu demoon na ba toll ci dimension boobu nga xam ne mujj na taalibe yi moo leen di bindal di leen téyel, mujj daal moo méngoo daara ji. Waaye nag ànd kook coono boo xam ne Xaaji Lamin, coono bu jéggi jéggi dayoo, ba nee nañu am na gàmm goo xam ne dafa ñëw Tiwaawoon, ñu am ku ñëw ci Cheikh Seydil Hadji Malick radiyallahu anhu ne ko sa doom ji day tarbiya bi ko sëriñ bi defal metti na, parce que kii xiiboon la, waaye waxuma dara, mais xiif bi mu koy xiifloo léeg-léeg sax day war fas wi, Sëriñ Abdou yenu bagage yi topp ci gannaawam, bu bëggee taxaw sax mu ne ko doo taxaw. Cheikh Seydi Hadji Malick ne comme dafa bëggoon Mawlaay Abdou, mu woo ko nag di ko laaj ne ko ah am na de luñ ma wax Sëriñ Haadi def la koy def, waaw léegi noo ko gisee, ndax yow tànn nga dellu am toog, waaye gis nga li ñuy wax ñaari ruux, li ma la wax rek, ruuxu Cheikh Seydi Hadji Malick ak bu Serigne Haadi dafa am fu ñu daje ci pays Yàlla sunu borom yi. Mu nampal loolu nag Serigne Abdou. Serigne Abdou ne ko man daal mo sañoon nga bàyyi ma ma dellu, ndax lu ma mën a def rek xam naa njëriñ la ma bëggal. Fa tabarakallahu. Kon ci noonu li nga ciy déggee rek mooy ci la delluwaat mottali njàngam. Waaye nag bi maam Seydi Hadji Malick génne àdduna nag 1922 nag, ah ci la Serigne Babacar Sy radiyallahu anhu jël nag responsabilité nag ñaan nag mu del siwaat ci loxoom, parce que booba xam nañ ne njàng mi rafet na te baat bi neex na neex boo xam ne moom rek moo doon na maam Seydi Hadji Malick ci baat boobu. Serigne Babacar Sy yëg ne moom mooy xalifa Cheikh na Tidiane tey ci kaw suuf, kon foog mu am ku mel ni Mawlaay Abdou ci wetam, mu ñaan ko nag ñu delloosi ko. Ndekk na itam ci loxo Serigne Babacar Sy fa tabarakallahu déggal ko lool, nangul ko lool nag. Waaye li ci gën a neex mooy saa bu xëyaan ci Serigne Babacar Sy radiyallahu anhu day gontu ci Haj Mouhamed Mansour bal qawmi magam, nga xam ne wax nañ ne sax am na façon tarbiya ci dundam Alhaji Mansour moo ko defal. Moo tax doon na wax ne moom mooy sama sëriñ, moom mooy ki ma yar, ndax xam nga ñoom seeni mbir daan na tëju ak moom ci néeg fa tabarakallahu ci liñ ñu jàngal, daan na tëju ak moom ci néeg lu jege 5 waxtu ñoom ñaar kese ak Yàlla seen borom. Ci dinañ ci ñëw pour wane ne moom dem na ba moom xam na ne rakkam ji rakk ju baax la, parce que Oustaz Thierno bu ñu nee diw baax na, na fekk bokk yaa ko wax. Dem na daal ba tey bu ñu doon wax jamono yooyu porte parole, moom moo nekkoon porte parole Serigne Babacar Sy radiyallahu anhu. Te booba nag li ma la wax rek nekkoon na nag doonte jeexal na téere yi, waaye xam-xam rek du téere yi. Magam boobu nag Haj Mansour bal qawmi nekk nag di ko jàngal nag xam-xamu wilaya, parce que loolu itam beneen xam-xam la. Loolu tarbiya boobu magam ju baax jooju moom moo ko defal radiyallahu anhum ajmain. Ginnaaw loolu nag ci la am sansu nag nekk xalifa Cheikh na Tidiane radiyallahu anhu. Ginnaaw bi Serigne Babacar Sy làqoo, Alhaaji Mansour làqu, mu toog nag 1957 moom Mawlaay Abdoul Aziz toog nag ci xilaafa gi. Waaye nag mama bi mu toogee circonstance yooyu sëriñ bi mama yi mu toogee mu nekkoon mama yu metti nag, parce que booba Serigne Babacar Sy dem na te moom rek moom ñemewuñ ko woon. Ñu yaakaaroon Serigne Mansour bal xaw mi def ñu fiy toogal pour wutu magam ji, ñu rawante wuñ lu muy 3 fan. Affaire bi metti lool, ñu jox ko nag Xilaafa gi fa tabaarakallahu, yaakaar yëpp nag daje ci moom, yaakaar yëpp fa tabaarakallahu daje ci moom. Mu tar lool nag ci jamono yooyu ci moom, waaye mu am benn sens. Sens bi mooy rakkam yëpp topp, rakkam yëpp topp ko. Ki jëkk jaayanteeg moom ci xilaafa googu mooy rakkam Serigne Habib Sy. Moo jëkk ñëw ne ko lépp lu Seydil Hadji Malick jur ñu ngi ànd ak yow, jox la sunu bopp biir, maanaam jox la sunu biir ak sunu biti. Fa tabaarakallahu, nee nañu ci noonu la sët yi ñëwee, rakk yi fa tabaarakallahu, ba fës na ci lool ci jaayante boobu turandoom Mawlaay Abdul Aziz Al Amin radiyallahu anhu. Nee nañu keroog moom itam li muy doon doon ndaw ci jamono yooyu dafa ñëw jaayante ak moom, ne ko inchaa allahu rabbi li fi maam yi bàyyi woon moo fi nekk. Moo tax wiraasaam defe naa gis ngeen ko, ndonoy mag ñi am na ko ci biir dippi ci baayam ba ci ay magam. Yal na Yàlla sunu boroom gërëm leen ñoom ñëpp. Waaye nag Mawlaay Abdou, maa ngi nag wàcc si nag di la wax ne mama boobu nag dafa nekk nag ci defar, maanaam defar, ndax yëg na ne toogaay bii mu toog defar la laaj. Moo tax taxawaay bi mu jëkk def mooy gën a ritta xalaat, gën a dëgëralaat diggante kër Seex Seydil Hadji Malick ak kër Seex Omar. Nan la, fan la ko jaare? Ci magam ju baax ja Seydou Nourou. Am na sax ñu ne ñoom ñoo maase daane Seydou Nourou Taal. Fa tabaarakallahu, te dama jamono yi ma lay wax nag fekk na fi Serigne Xaadi, ndax moom Yàlla dogal na gudd na fan lool. Fa tabaarakallahu, bi li mu njëkk def itam ci wàllu liggéey mooy tool yi Seydil Hadji Malick bàyyi woon. Jamono boobu Serigne Babacar Sy bi mu demee, Mam Mansour dem, am na ñu wax ne nit ñi ni ñu bëggoon a ruure tariqa bi noonu lañ bëggoon a ruure tool yi. Waaye dafa takk ndiggam ànd ak taalibe yi yeesalaat tool yi. Fa tabaarakallahu, yeesalaat tool yi bim ci jëkk yeesalaat mooy jak saw. Fa tabaarakallahu, dem fa gor ko, bi maanaam yokk ca la ca góor lu ci góor gi defoon, bu dee 10 hectare mu ñëw dollu ci ñaar, mu dollu ci 100 hectare. Moom Mawlaay Abdou mook ay mbokki taalibe. Fa tabaarakallahu, mu dem itam yeesalaat fu ñuy wax Ngumbu Cele. Loolu itam defe naa kuy déglu sunu góor googu ci waxtaanu maam Abdou di nga dégg. Mu dem Siin, delluwaat ci tool ya, yeesalaat ko moom Mawlaay Abdou. Delluwaat Jolof, te booba Jolof, parce que nit ñi dañoo tàmm jamono boobu, parce que depuis ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, keroog bi nabi génnee àddina, keroog la am ñu taxaw ne dañuy murtad. Abubakar Sadiq radiyallahu anhu moo taxaw ne leen: man kaana yabudu llaha fa inna Allaha hayyun la yamut, wa man kaana yabudu Muhammadan fa inna Muhammadan qad maat. Ku doon jaamu Muhammad daal bàyyil, génnal ci diine, tey Muhammad dee na. Ku doon jaamu Yàlla nag, Yàllaa ngi fi, du dee moom Yàlla. Moo ñu daloon nag ci bi ñu ñàkkee sunu ñaari maam yii. Mawlaay Abdou ñëw dem nag Jolof, dem feneen, dem Siin, rek xalaat loolu balay pas-pas yi di rëcc. Tabaarakallah, moo tax Yàlla na Yàlla fayal ñu ko. Ci noonu nag bi mu jógee ci tool yi, yitte bi mu defaat mooy yeesalaat zawaaya yi, parce que booba zawiya yi itam nit ñi tàmbali nañ ko ruur, ba léeg-léeg sax mag ña fa nekk am ñàkk fayda bu toll ni gan ñëw bëgg leen a jiite, comme la daloon Serigne Babacar Sy radiyallahu anhu ci Tiwaawoon, ba magam ja Mouhamadul Mansour radiyallahu anhu wax ne wax dëgg Yàlla am nañu xalifa bu mot xalifa, su dul woon ak moom tey sunu jumaa ja def dana yàqu. Xam naa loolu beneen affaire la. Fa tabaarakallahu, waaye jóge na fii Tiwaawoon moom Mawlaay Abdou, dem zawiya bu Dakar, ñëw fekk ñu jiital gan, mu jaar fa magam ja jaaroon Seexal Xalifa, ne ko gan nga yow jiite wàcc na. Kon loolu moom jëmmam ji moo tax ñu bàyyi Seydil Hadji Malick ak zawiyam yi. Zawiya yi fa tabaarakallahu bokk na ci bi nekk Tiwaawoon, boobu la jëkk yeesal ci wàllu liggéey nag ak ci wàllu taxawaay, ut boroomi xam-xam teg leen fa. Dem Ndar yeesal ko, dem Rufisque yeesal ko. Fa tabaarakallahu, dem nag Dakar, zawiyam bi nga xam ne tey fuñ ko tuddee ci àddina ñëpp yëg ko, mu beesa mu yeesalaat ko. Waaye nag bi mu jógee ci loolu, juróomeelu ponkam ci lislaam, maanaam taxawaayam ci lislaam, ndax su ma nee ponk day mel dafa dolli, waaye juróomeelu taxawaayam ci lislaam ci wàllu xilaafaam mooy nag mu am objectif nag tabax ay jàkk ak ay juma. Wax nañ ne li mu tabax ci jàkk ak ay juma, wax dëgg Yàlla ay téeméeri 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 jàkk ak i juma la, kenn mënu koo xayma ba mu jeex. Fa tabaarakallahu, su ko defee nag xilaafaam nga nag mu toog ci nag 40 ans, 1957 ba 1997, Mu toog ci 40 ans 6 mois yu teg fan yu néew. Fa tabarakallahu, ci noonu nag la Yàlla ñëwee nag ci ndogalam. Lii daal def nañ ko synthèse bu gàtt ci Mawlaay Abdou. Bu fekkee nag am nga ci yeneen tomb, ñu ñëw ci incha Allah.
Tabarakallah oustaz, tabarakallah, vraiment waxtaan bi de neex na déjà. Ndax yaakaar naa ku dégg synthèse bi nga def ci biographie Mame Abdou, dina ko jàngal lu bari. Waaye man peut-être question bi ma lay poser mooy par rapport ak li nga xam ne mooy am njàngaleem. Ndax Mame Abdou bind na bàyyi fi? Lim fi bind bàyyi fi lan la? Lan lañ ci mën a jàpp?
Waaw, alhamdulilahi rabbil alamin. Loolu dama bëggoon rek ñu def ko laajte boo xam ne dinañ ci ñëw ci kanam, mais dama bëggoon moom laataa muy wax ñuy wax li mu bind, ñu wax moom li ñu bind ci moom, parce que loolu moo gën a yey. Parce que moom su bindee bàyyi fi rafet na, waaye nag neex na ay magam bind ci moom. Waxuma ay rakkam de, mais ay magam ñoo bind ci moom, ay sëriñam ñoo bind ci moom. Te booba kat biñ koy def mu ngi dund, ñoom ñu ngi dund. Fa tabarakallahu. Mais pour ma ñëwaat ci moom tuuti rek, dinaa ñëw ci sa laajte boobu nag, parce que dama koy réserver, dama koy bañ a teel a tontu, émission bi neex ba mu ëpp. Waaye li ma wértu war mooy pour ma wax la ne rek islam amoon na baat, waaye bi Mawlaaye ñëwee nag ci la l'islam gën a am baat ci Sénégal. Waaye Haaji Lamin moom itam, maanaam fuqaraaw yi ñàkkoon nañu baat ci Sénégal, waaye Mawlaay Abdou bi mu ñëwee la fuqaraaw yëpp mu nekk seen porte parole di leen waxal. Loolu ñëpp mën nañ ko seede. Waaye miskin yi, demal zawiya bu Dakar, daan na xëye Tiwaawoon, bàyyi yitteem yëpp ñëw zawiya Dakar, dara du ko indi lu muy yot miskin yi lu mu leen jox ak sàkku ci jaami Yàlla yi lu ñu leen jox. Moo tax keroog bi mu génnee àddina, wax nañ ne miskin yi fa tabaarakallah dañoo ne tey de sunu baay génn na àddina. Waaye nag loolu laa siyama muslimun wa ahlul kitab, maanaam yemalewu ko woon ci jullit ak koo xam ne ahlu kitab la. Defe naa ne tey li ko sopp ci réew mi ci chrétien tudde ko ay doom, kenn xamul nu mu toll. Man de am na ñu ma ci xam ñoo xam ne ay chrétien lañ, seeni doom Mawlaay Abdou lañ ko tudde. Te loolu li ko ko may rek moom mooy jikko ju rafet. Waaye nag fa tabaarakallahu, ku taxawoon itam ci mbiri loolu itam sëriñ bi pour ci njàngaleem bi ngay wax, gis nga enseignement bii ñu dugal tey oustaz, enseignement bii ñu dugal tey ci école français bi, defe naa ku déglu ay kasetam insisté na ci daa iman pour réew mi tegu ci jàngaleem l'islam. Daan na wax ne wa man lam yaxkum bima anzala allahu fa ulaika humu zalimun fa ulaika humul xaasiruun. Doon na ko lim aaya boobu lu bari pour insister ci nit ñi ñuy atte woo sariya. Loolu jéem na ci kemtalaay kàttanam, donte réew mi nanguluñ ko ko, waaye nag Yàlla may na ko sens tey, donte réforme biñ ko defee bëggeewu ko noonu, bëggeewu ko woon noonu, parce que li mu bëggoon mooy alquran giide ñu, alquran jiite ñu, di ñu digal ñuy def, dañu tere ñuy bàyyi. Fa tabarakallahu, fexe woon na toujours lugatul arabiya bi mu not lugatul français ci Sénégal, waaye colonisation moo ko ëpp doole. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag wax na ci benn xadis mu ne inna Allaha yabasu li hazihi l umma ala rasi kulli miati sanna man yujaddidu laha diinaha. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na 100 at yu nekk Yàlla dina tànn am ku mu yónni. Su la yónnee lan ngay def oustaz Thierno? Mooy mujaddid ngay doon, da ngay beesal. Mu ne Mawlaay Abdou bi muy gane si àdduna ci siècle bu bees ci la tombel. Kon moom moo nekkoon mujaddidu diin ci Sénégal ak ci Afrique, waaye ci àddina bi yëpp. Loolu hadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wéral na ko. Mu ne loolu soo ko bëggee xam da ngay laaj président Abdou Diouf, parce que mujaddidu diin mooy jàkkaarloog président wax ko dëgg. Bu ngeen fàttalikoo ay ndaw lañ, waaye am na fecc bu ñu doon tuddee lambada ci jamonoy Abdou Diouf. Bu mag ñi buñ seetaanee lii dinañ xam li may wax. Biñ ko commencé ci réew mi la sol dàllam ñaan Abdou Diouf mu may ko audience mu recevoir ko. Booba xaw ma ndax CNRA mu ngi fi woon, xaw ma ndax yooyu mu ngi fi woon, waaye def ko ne su fekkee bëgg nga réew mi am jàmm, pecc mi na dakk ci télévision bu national, buñ ko feccet. Moo tax Yàlla Yàlla fayal ñu ko. Xeexal na l'islam ba tey. Keroog la Abdou Diouf jël décret ne lambada kenn dootu ko fecc. Tey nag yaakaar naa xam naa ne bu ñëwoon xolam dina naqari, parce que yeneeni fecc yu gën a garaaw lambada mu ngi fi. Fa tabarakallahu. Kon nag masha allahu, loolu daal ñu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax a baax a baax.
Waaye nag Mawlaay Abdou, ay alquran bii laay indi pour ñu firndeel dëgg-dëgg jaar-jaaram yii mënul ñàkk mel ni Xaaji Mansour, parce que Yàlla nee na minal muminina rijalun sadaqu ma ahadu llaha alayhi fa minhum man qada nahbuhu wa minhum man yantaziru wa ma badalu tabdila. Sadaqa allahu mawlana alazim. Yàlla nee na am na ci jullit ñi góor ñoo xam ne ñu dëggu lañ, te kóllëre gi ñu kóllëranteeg Yàlla dañ koy respecté. Mawlaay Abdou nag bokk na ci li ko may li mu am mooy kóllëre gi mu fasante woon ak Yàlla sunu borom subhanahu wa taala, maanaam cahier de charge biñ ko joxoon remplir na ko ba mu fees. Moo tax fa minhum man qada nahbuhu, moom responsabilité bi mu amoon diggam ak boroomam moom def na ko. Bi mu demee jox na Yàlla ne ko cahier de charge bi nga ma joxoon remplir naa ko ba mu fees. Waaye nag wa minhum man yantazir, am na ñoo xam ne cahier bi ñu leen joxoon dara suñuy dellu niñ leen ko joxe woon lañ koy delloo Yàlla. Moom nag mucc na ci, yal na Yàlla sunu borom fayal ñu ko. Moo tax bokkoon na ci bi mu nekkee ndaw pour wax leen ne Maam Seex Xaaji Malick am na yaakaar ci doomam yépp, waaye dafa amoon yaakaar ci Mawlaay Abdou. Nee nañu bés leewu na ko ci ay loxoom di doxantu moom Maam Seex Xaaji Malick radiyallahu anhu, di woy di ko naan yaa uddati fii siddati in lam takun anta faman. Waaw, di wër moom Maam Seex Xaaji Malick ndeysaan di daagu yor ko ne ko yow sama yaakaar, yow mi nga xam ne bés bu taree yow laa yaakaar, in lam takun anta faman, budul yow kan lay doon. Moo tax mënul woon ñàkk nekk xalifa Seex Xaaji Malick. Te booba kat ci nàmp la toll. Maam Seex Xaaji Malick yor ko ne ko yaay sama yaakaar, bés bu taree fa tabaarakallahu. Moo tax circonstance yi mu ñëwee ci àddina boobu àddina tar na. Fi mu jote xalifa Seex wallaay buñ ko amaloon àddina tukki, parce que lan la tey bu àddina jaxasoo sax ñu teg kasetam réew mi réglé 23 mars. Yaakaar naa loolu moom du xanaa du lu ñuy sos, kasetam la ñu teg keroog. Parce que bo te nag alhamdulilahi rabbil alamin ñi fi def kaset nag bari nañ, ah ñi fi def kaset bari nañ, waaye Yàlla may ko nag mu réglé ci dundam àddina dugg bàmmeel di ko réglé. Loolu wax dëgg Yàlla, yal na Yàlla sunu borom fayal ñu ko.
Abdul Aziz Sy way naa la ndax yow yaa di ki ko jar, yaa ñëwoon Maodo ak Sayxi xutbu zamaani. Abdul Aziz Sy way naa la ndax da yow yaa di ki ko jar, yaa ñëwoon Maodo ak Sayxi xutbu zamaan. Seydi Hadji Abdou Aziz Malick way naa la ndax da yow yaa ooy Dabakh Malick yaa ñëwoon Maodo ak Sayxi xutbu zamaani. Seydi Hadji Abdou Aziz Malick Sy nii nga mel matulay ku mën ba noppi dootul jéem, ku wàcc ñay xeeb nga gileem, ku am fasaa ayëpp dër.
Wallaay ndeysaan.
Seydi Hadji Abdou Malick nii nga mel matulay ku mën ba noppi dootul jéem, ku way ña ku wàcc ñay xam nga gileem, ku am fasaaxa yëpp dër. Seydi Hadji Abdou Malick Baba naw naa ko ngir na mu mel mbaax bu dee weesu baax sa waaji mat nga xalifa. Seydi Hadji Malick way naa ko ngir nu mel ba bu dee weesu baax sa waaji yegg nga fa.
Est-ce que jërëjëf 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 Kon mel na ni waxtu wi daanaka mu ngi ñuy njatt, waaye fa tabarakallahu góor gi day koo xam ne waxtaane ko du lu xëcc ci benn bés, waaye du lu xëcc ci benn weer, waaye du lu xëcc sax ci menn at.
Jërëjëf.
Waaye ñu ñëw rek ci magam ja Alxaaji Muhammadul Mansour bal qawmi fa tabarakallahu, wax ci moom nag wax ju am solo, parce que Xaaji Mansour Wax naa léegi seede ba seede jeex, sa mbokk seede la moo gën a am solo. Te daf ko woo ba mu ñëw jàngat jikkoom, mu jaaxal ko lool, mu ne ko dina am lu ma wax ci yow, bind bàyyi fi. Mu mel ni daf ko ne yaa Abdal Azizi ayirnil qalba usika, dénk ma sa xol, am conseil yu ma la jox. Ndeysaan magam mu mel ni daf ko ne toogal nga jox ma sa xol, am conseil yu ma la jox. Wasiyatan anka tasfi kulla ma fiika, ma jox la nag conseil yoo xam ne dana la saafaral lépp loo xam ne mu ngi ci sa xol. Fa tabaarakallahu, waaye booba yëg na ne kii Yàlla sunu boroom moom moo ko defar. Mu ne ko nag fi za zamani alladi amma alfasaadu bihi wala tara ahadan fihi yusaafika. Ñu maanaam maa ngi lay conseiller loo xam ne soo ko jëfandikoo ci jamono boo xam ne jamono bu yàqu la, jamono boo xam ne kenn du gis ku la xettali ci mbaax lu muy jikko yii ma lay conseiller nga mel nii. Mu mel ni nag daf ko jox nopp nag déglu ko. Mu ne ko bi ma la ciy jëkk jox rek mooy fa ud tarfaka laa tafxas axi abadan wala takunan tuaadi man yuaadika. Mu ne ko na nga damm sa xef, sa xef. Maa ngi lay conseiller léegi nag, conseiller boobu ñun ñëpp nañ ko jël. Mu ne ko na nga damm sa xef. Foo koy damm? Ci deri jaami Yàlla yi. Moo tax Mawlaay Abdou nii rek la mën a mel, parce que dafa tegu ci yoon ba ay magam yëg ko, tagge ko ko tabaarakallahu. Mu ne ko beneen bi mooy bul gestu mukk lu muy sa mbokk ba keroog yowmal qiyaamati, bul gestu ci àddina lu muy sa mbokk pas-pas. Maanaam na ngeen bokk ci wàllu deret, waaye na ngeen bokk tariq Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu. Moo tax fonkoon na ñëpp, mais mosul foye njabootu Cheikh Ahmad Tidiane, surtout nag surafaaw yi ku leen bàyyi woon xel la, parce que wax ji. Mu ne ko bul nekk nag di noonu koo xam ne def laa noonu. Mu ne ko képp koo yëg ne noonu na la, mag jee koy wax de, képp koo xam ne noonu na la ba nga xam ko, nee na bu ko noonu. Fa tabaarakallahu, loolu Serigne Babacar Sy Abdou doomam ji nettali na ko. Nee na nit moo ñëw fekk ko mu toog, ñun ñu ngi toog, ma góor gaa ngi tëdd ci njoowaan li. Nee na góor gi nekk mag comme moom, yore yet ñëw tiim ko, ne ko yow dañuy wax ne doomu Seydil Hadji Malick nga, xalifaam nga, waaye du dëgg parce que yow baaxuloo. Keroog nee nañu Alfahima Yaro bu ndaw dafa jóg bëgg a jëflante góor gi. Alaaji Abdu ne leen waxuma, mais ku ko joxoñ rek génn nga ci sama njureel. Mu toog fi mu toog, góor gi nee nañu keroog dem na ba tëflit yi muy tëfli sax dal na ko. Góor gi génn di dem, nee na mu toog 2 fan, nee na mu woo Njool Fuuta, nee na mu woo ma ma ñëw. Nee na mu ne ma ana oto bu mag boobu? Nee na mu ne mu ngi fi, benn 4x4 bu mu yoroon. Nee na mu ne ko demal ci magasin bi. Mu dem, mu ne ko ravitaillement nga fay jël, du ceeb fa tabaarakallahu, du suukar, lu mu ci mën a doon rek. Nee na mu ne ko nañ dem. Nee na góor gi toog ci kanam, nee na keroog moom mooy dawal. Nee na ba ci buntu kër góor gi, nee na bi ñu agsee, bi ñu nuyoo, nee na bi góor gi génnee, nee na man damaa wëññeeku. Njool Fuuta mooy wax de, nee na bi góor gi nuyoo, bi mu nuyoo góor gi rek, man damaa wëññeeku, parce que moo ñëw fekk sama papa ci biir kër ga, saaga ko ci biir njabootam. Nee na ma ne ko bàyyi loo fii def? Mu ne ma kii dañ ko war a teral. Nee na keroog góor gi dafa jooy ba sonn. Góor gi tellement maamam yi ay ceddo lañu woon, mais keroog la jël tariq Cheikh na Tidiane. Lan moo ko may loolu? Wala takunan tuaadi man yuaadika, bul noonu koo xam ne def la noonu. Xanaa xamoo bala ngay nekk sang piir ki la noonu ba nga yëg ko rek, fa tabarakallahu, boo amee dimbale ko, loo am may ko, parce que loolu mooy tooke bi koy rey. Fa tabarakallahu, mu ne ko nag laa tarfaan xutwatan ila alladi kaana anhul bar. Maa ngi lay conseillé itam, man sa mag, su ma fi jógee, bul ëllëg bul yëkkati benn jéego boo xam ne da ngay jëm ci loo xam ne amalu la njëriñ. Kon yëg ngeen ne Mawlaay Abdou lu mu mës a dox rek dox mbokk la, lu mu mës a dox rek lu baax la. Mu ne ko boo ko defee, Yàlla sunu boroom mi nga xam ne mooy albarru yujzika, moo lay fay. Fa tabarakallahu, mu ne nag parce que li ma lay conseillé mooy Anil su'aali fa ahsin man maanika wa haysu kunta fa qarrib lil janabi aqan.
Wa xaysu kunta fa qarrib li janabi alhaaji Mansour Si Malick neena yaxudu billahi awqaatan yuwaasika. Wa xaysu kuntu fa qarrib li janabi ahad yaxudu billahi awqaatan yuwaasiha. Mansour neena yaxtaaju kullu jaalisin min mujaanasati min almajalisi faxtar man yuwaasika.
Jërëjëf, parce que am na koo xamante ne ni Hadji Mansour jarul nga koy laaj, bi maanaam soo ko bëggee xam rek xoolal ci ay jëfam. Kon Mawlaay Abdou loolu rek moom mooy mbir mi. Moo tax mu ne nit doo ko laaj moom mooy kan, waaye seetal ci jëfalinam, maanaam ni muy jëfe diggam ak boroomam subhanahu wa taala, waaye ni muy jëfe digganteem ak doomu aadama yi. Waaye nag ñu bàyyi foofu nag ñëw ci fu am solo. Góor gi ne ko wa man asaa fa saamihu wa sil abadan min qaati in xaatikin bil qasfi yarmika. Mu ne ko maa ngi lay digal képp ku ñaawal jëme ci yow na nga ko jéggal, mooy li ma doon wax léegi. Te itam na nga jokk képp koo xam ne def laa dog ñaawal jëme ci yow, képp kuy sànni ay xeer ak i wax jëme ko ci yow, yow Abdou na nga ko baal. Waaye nag wa sawi ahlil ina wal faqri fiika wa man ata yazummu wa man qad kaana yutwika, na nga yemale ku am ak ku ñàkk. Moo tax fa tabarakallahu toog na Tiwaawoon moom Mawlaaya Abdou di recevoir am koo xam ne Oustaz Thierno comme jamonoy tey bukk néeg bi téye ko ci bunt bi. Moo tax moom li ñu wax ne Maam Seydi El Hadji Malick radiyallahu anhu xamoon na ne moom dina nekk xalifaam, kenn werante wu ko, parce que Maam Seydi El Hadji Malick lu nekkoon ci moom ci mbaax rek mu ngi ci njabootam. Waaye nag dafa mel ni dañ cee xaasal Serigne Abdou radiyallahu anhu. Mu yëg ne mbokk mi am na ku ko téye ci bunt bi, moom Mawlaay Abdou mu jékki-jékki rek dakkal ñi mu doon recevoir yëpp, ne am na nitu Yàlla ku ne ci bunt bi, bàyyi leen ko mu ñëw. Fa tabarakallahu mu agsi ne ko ah boo deful woon nii ma xam ne doon noo sa maam, doon noo sa baay Seydi El Hadji Malick radiyallahu anhu. Loolu nag li muy tekki mooy moom tolloon na foo xam ne xàmmeewul woon ku am ak ku ñàkk. Nit ñëw na ci këram fekk maam Ousmane doomam dem war a fay Dakar ci fi muy jànge, moo ko nett li ma dégg, war a fay fi muy jànge Oustaz Thierno 40,000. Mu ñëw wax ko ko, góor gi ne ko 40,000 yaa ngi nii, soo jógee nga ñëw jël ko. Nee na fi mu ko teg am ku agsi ñëw ne ko kër ga dara new fa, dama dugg ci nawet sama wajan daanu, aw ma dara gerte, aw ma sax gerte gu ma ji, nangam nangam, wax ba mu bari. Góor gi yëkkati 40,000 yi jox doom ji. Nee na bi mu ñëwee sol sama yére ba pare ñëw ne ko bàyyi ñëw na. Nee na mu ne ko ah boroom day ñëw na, boroom ñëw na. Mu ne kuy boroom? Mu ne ko ku ko soxla lool ñëw na. Fa tabarakallahu. Nee na keroog dafa mer. Mu ne nee na keroog damaa mere góor gi, ma ne ko yow daanaka dafa mel ni jàmbur yi sax ñoo la gënal say doom. Nee na mu ne ma waa baax na, demal toog. Nee na ma dem toog. Loolu Oustaz Thierno mu ngi ko def ginnaaw tisbaar. Nee na bi ñuy julli 5 heures ma dégg am na benn oto buy ralentir ci bunt bi. Nee na keroog oto bi bi mu ñëwee wàccee nañ ci fanweeri saaku ceeb, fanweeri saaku dugub. Mbokk mi yëkkati enveloppe bu 500 000 jox ko sëriñ bi. Nee na fi mu xamee mbaaxu Mawlaay Abdou, nee na daf koo woo mu ñëw. Nee na mu ne ko Yàlla ñëw na, ñaata nga ma doon laaj? Mu ne 40,000. Mu ne ko seetal enveloppe bi lu ci ne. Nee na mu jël enveloppe bi di ko wëññi, di ko wëññi ba muy 500 000. Nee na ma dindi 200 000 yi delloo ko 300 000 yi. Mu ne ma déedéet, sa wërsëg la, yaa ko moom. Mais loolu mooy mbaax. Fa tabarakallahu. Kon moom li mu jëf ci mbaax ci réew mi, jëflante ko nag ak njabooti boppam, loolu mënuñu ko waxtaane ci genn guddi. Fa tabarakallahu. Moo tax góor ga dem ba ci kanam nag mu ne xara fil qalbi. Haj Mansour mooy wax de, mu ne gaar na ma ci sama xol hubbun ma xayaali, mbëggeel goo xam ne dafa ànd ak benn image boo xam ne dama koy jeneer. Mu ne damaa tëdd ba guddi, maam Mansour mooy wax de, mu ne am lu ma gaar ci sama xol, cofeel goo xam ne muñ naa ko, mënuma koo muñ. Mu ne ñu ne ko foo ko jëmee? Mu ne li seyxin mursidin mudnil kamali, Jëme ko ci sëriñ boo xam ne xoolal sa mag dem ba du la tudde sëriñ, nangul la sag sëriñ, loolu beneen affaire la. Mu ne sama xol dem na ba ki mu yëg, ki mu sentir, ki mu bëgg mooy sama sëriñ bi nga xam ne mooy gindi doomu aadama yi jëme leen ci mat. Mu jàkkaarloog moom mu ne kii nag sama rakk la, waaye maa ngi seede ne taqiyun, ku ragal Yàlla la, zahidun. Maanaam dafa am loo xam ne gis nga zahid, maanaam baat la boo xam ne bu ko arab waxee nit rek sang piir la. Du àddina bàyyi koog jaami Yàlla yi, moom la Mawlaay Abdou defoon. Mu ne waaye wari un, ku sàmm la woon moom Mawlaay Abdou. Haji Mansour magam moo ko seedal lii, waaye xafiifun, ku fegu la woon. Fegu moo taxoon fa tabaarakallahu bu daan recevoir sax, wax nañ ne bëtam bii bu daan recevoir doomu aadama yi sax pour mu siggi xool leen beneen affaire la. Fegu moo taxoon buñ ko joxee alal, képp boo ko joxee ci loxo ndeyjooram mu joxe ko ci càmmoñam, Oustaz Thierno. Waaye naqiyun, magam ji nee na ku set la moom Mawlaay Abdou. Saadiqun, ku dëggu la woon, waaye nag xasanul fiaali, ku rafet ay jëf la.
Macha Allah.
Mawlaay Abdou ku rafet ay jëf la. Rafet jëf a taxoon xalifa yi mu xalifaanoon magoon leen, ëppoon ñu bari cër nag, ndax boo ne ëppoon leen cër nga tooñ, waaye ëppoon cër ñu bari ci réew mi. Moo tax dafa tëdd ci bàmmeel, Maodo si Abdou gis ko ne sama baay dey wilaayam lor na ñu bari, wilaayam rey na ñu bari. Ñu ne ko lu waral loolu? Mu ne ñëw na ci tànt ay yoon, toog ci suuf, am ku ñëw yore garaatu àddina rek, toog ci kaw tiim ko, wilaayam toroxal la. Ndax parce que moom mën naa baale waaye wilaayam du baale. Li Maodo si Abdou wax na ko. Fa tabaarakallahu, kon moom xasanul fiaali, ku rafetoon jëflante la moom Mawlaay Abdou radiyallahu anhu. Waaye nag malaazu naasi fi diini wa dunyan, góor gi mu ne nit ñi bi ñu ñàkkee wéeruwaay booba la maam Abdou ñëwul. Nee na bi ñu ñëwee ñoom mooy seen wéeruwaay ci diine ak ci àddina. Mu ne nag waaye bazulun duna mannin bi nawaali, moom Mawlaay Abdou mu ne daf doon yulli xam-xam, di yulli alal di ko joxe te du ci boole tiitar. Waaye nag sujaaun, jàmbaar la woon nag, ndax lépp lu moom Seel Xaaji Malick bàyyi woon ci ndono sàmm na ko, Seexal Xalifa lu mu bàyyi woon ci ndono sàmm na ko, Xaaji Mansour lu mu bàyyi woon ci ndono sàmm na ko. Fa tabaarakallahu. Léegi nag dafa am nag kenn ci njabootam.
Xanaa li ñuy wax rek ne li duuf ci nag bi yëpp xajandoowul ci cin li benn yoon.
Waaw, xëjandoowul ci li benn yoon.
Dañuy sàkk tey rek, bu subaa ñu ut leneen luñ ci dolli.
Waaw, aha kay,
Xanaa parce que temps bi daf ñoo tënk fi mu toll nii, liñ ci desee matatul sax 10 minutes.
dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Dañuy rek bàyyi la nga yegg ak mbokk jullit yi, baaxee leen tuuti ci njàngaleem maam Abdou ak ay bindam balaa ñu fay jóge. Waaw.
Waaw, ndeysaan, njàngaleem nag foofu la ñuy jeexaleet fa tabaarakallahu. Ndax njàngaleem defe naa su ma waxee jikkoom yii rek di nga xam lan moo nekkoon njàngaleem. Bi mu génnee àddina, Sëriñ Mansour borom daara ji dafa tëju ci néegam jooy, bind benn téere tudde ko Sayyidul Qawmi. Moom Haji Mansour li mu ci ubbee rek mooy dafa wax ne laqad gaaba anna sayyidul qawmi radina bi qadrillahi wallahu xaakimu. Pour wane ne rek ki ñu ñàkk moo tax am na mbokk mu mës a juum ne Mam Seel Hadji Malick amul université, parce que comme ci internet lay dem, waaye sunu waajur la ñuy xormaal ko torop, waaye ñu koy wax ne ko Mam Seel Hadji Malick université am faculté bi nga xam ne mooy jàngale moral mooy Mawlaay Abdou. Waaw, ñu tontu ko loolu. Maanaam ci biir université, sama njàng nag soriwul, mais branche bi jàngale moral ci biir université Mam Seel Hadji Malick mooy Mawlaay Abdou. Doy na rek ci mbir njàngaleem, ci man li ma gën a doy te xam naa gars yi dañ ci sawar, mooy li mu wax ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Parce que yonent bi fa la gars yi rawante, mais dafa toog ba yàgg mu ne inna xubba nabi xaalata laxmi wa dammi wa damm wa izami duna riyaay.
إنه النبي أنا طلع بي وإذا بي ودم دون رياي على ذبل زمالك نار رضي الله تعالى عنه. إن أم نبي غالت لحمي وإذا بي ودم دون رياء.
وبدأ للمسلمين نجاة
صلى الله عليه وسلم
وأمان من أول يوم اللقاء. إن حب النبي قال تلوني وإذا أمي ودم دون رياء.
أنا صوخي لحب خير البرايا مزهر لطف أكرم الكرماء سيد المرسلين هادي البرايا لرضا الله والد الزهراء.
فرضي ونفلي وصرابي ومنيتي وغذائي مام عبد ليلى
الله تعالى عنه.
هو بيتي
Ndeysaan.
وزمزمي وأتيمي ومقامي ومروتي وصفائي عربي مسأري مذابي وركني هجري قبلتي وقار العراء يسربي قبتي قبايا باقي عودي صفتي وكنز القناء.
Ndeysaan.
هو كل مقايا باب سلامي
Jërëjëf,
Ndeysaan.
macha allah, jërëjëf
ومنامي وفي العرس والأماني يا عذولي في حب أحمد جألا وابنيه سيخ التيار رجائي.
تجاه رجاء
jërëjëf jërëjëf sang bi, jërëjëf.
Kon nag mel na ni waxtu wi njatt nañu fa tabarakallahu, te xam nañ ne li ñu waajaloon ëpp na loolu, waaye wax naa ko ci ndorteel li, am na koo xam ne ni ko góor ga waxee rek, mu ne bahrun xidamu la ko mag ja wooye. Nee na moom Mawlaaya géej gu xóot la. Xam nga Haj Mansour bu demee bay wax ci moom loolu, su demee ba ne bëgg bi ma bëgg yonent Yàlla Muhammad ci njàngaleem, mu ne fees na ci sama yàpp yaram wi, fees na sama jëmm ji, man Mawlaaya Abdou. Parce que am na wax joo xam ne su ko nit waxee te du dëgg day kafaara, surtout nga jëmee ko ci yonent Yàlla Muhammad, parce que ay dimension la. Waaye nag mu ne xubbu taxaa lil muznibina najaatun, loolu lu ma ñor la bayit boobu. Mu ne bëgg yonent Yàlla Muhammad, mu ne sauvetage la ci ñi nga xam ne dañuy def bakkaar. Kon ndeke sëriñ bi li ngay yëg foofu ci njàngaleem mooy ko fonkoon yonent Yàlla Muhammad la. Wax naa la léegi ma ne la mësul toog ci kaw surafaaw yi toog ci kaw, mësul am, ak doo ko gis ci image am.
Sallallahu alayhi wa
Fu mu toogee gis sërif bu ñu ne surtout yonent bi la sallallahu alayhi wa sallama, moom Mawlaaya wàcc na. Bokk na ci njàngaleem, mës si ab sërif mës na ñëw, mbaa boog am na ko mës a ñëw Tiwaawoon, fa tabarakallahu, ñëw ne ko surtout yonent bi laa, mu yëkkati xaalis bu bari jox ko, mu dem. Bi mu génnee dëkk bi am ku ñëw ne ko kii day nax na la, du sërif, diw la sant, maanaam nangam la sant. Mu ne man dey man Abdou bi ma koy jox ci loxo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laa ko teg.
sallam.
Fa tabarakallahu, mbokk mi dellu si, déglu li ma lay wax, mbokk mi dellu si ñëw toog beneen yoon ne ko ay dara laa sant. Am ku ko fekk ci wetu sëñ Abdou santale ko beneen sant bu bokkul ak ay dara. Sëriñ Abdou toog ba yàgg dindi xaalis bu bari ne ko ay dara, man maa la jox lii sa hadiya maam la. Pourtant xam na ne waa ji da koy nax, waaye yëg na ne li muy joxe ci loxo yonent bi sallallahu alayhi wasallam lay dem. Kon ku amoon jàngale la ci wàllu moral ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Bu dee ci Soxna Tijaani radiyallahu anhu, ku ci jeex la, dégg nga mbokk mi lim ci wax léegi. Mais bu dee ci njàngale ci wàllu ay magam, fa tabarakallahu, ku leen jox cër la. Mais bu dee ci jàngale nag ci wàllu aduna, moom mooy université bi mag boo xam ne bu ñu royoon njàngaleem, fa tabarakallahu, ñun ñëpp ñu jub. Parce que bokkoon na ci liy gaañ xolam mooy Yàlla gi ci réew mi. Loolu daan na ko metti, daan na ko metti ba mu tëju. Wax nañ ne daan na ko feebar feebaru yaram, ba ñu ñëw yëg ne dafa feebar, ñu laaj ko, mu ne dara feebaruma lu muy jaami Yàlla yi, mooy Yàlla bi ñuy mooy Yàlla ci kaw suuf. Te yonent Yàlla waxoon yonent bi innaka la tahdi man ahbabta walakin allah yahdi man yasaau. C'est que Moustapha la Yàlla waxoon ne yow du yaay jubal ku la neex, man Yàlla may jubal. Metti na ma, mënuma ci dara, waaye ma naqar la ko ci sama xol.
Kon njàngaleem fa tabarakallahu buñ ci doon xuus mën nañ ci fanaan.
Macha allah, macha allah. Ah, jërëjëf Oustaz.
Su ko defee rek xam naa ñu tënk rek.
Macha allah. Li ko waral rek mooy xanaa li nga xam ne temps bi tënk nañu ba nga xam ne liñ leen bëggoon dégtal yépp, Yàlla day def ne rek duñ ko mën a dégtal ci benn yoon bi.
Ah, jox sëriñ si ñu ñaan. Waaw. Ndeysaan. Waaw. Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Waaye dañ leen di joxaat rek dig daje. Xam naa dinañ dajewaat ak Oustaz Mansour Diallo ci beneen jotaay boo xam ne bii dinañ gën a yaatal ci maam Abdou wala ci ñeneen mag yoo xam ne yi nii mën nañ cee xéewlu, mën nañ cee barkeelu.
Ndeysaan. Daaru Xabi, waaw. Ndeysaan.
Xanaa rek dañ lay bàyyi ci 2 minutes rek nga tàggatoog mbokk yi nga xam ne ñu ngi lay seetaan ci ëttu Maodo TV ak Aynou Mady TV.
Waaw. Waa, sant Yàlla rek, sant Yàlla rek, ñaanal Yàlla ëttu Maodo TV, yal na Yàlla suñ boroom def ko nag télé bu rëy rek, rëy boo xam ne nag addina bi yëpp tabarakallahu daañ ko mën a seetaan.
Amiin yaa
Aynu Maadi TV ah boobu moom fa tabarakallahu wuyu na boroom, parce que boo tuddee Mawlaay Abdou nag nga wax Aynu Maadi, di nga tudd barab bu mu bëggoon waaye barab bu mu soppoon. Waaye nag ñaanal Yàlla nag waa ëttu Maodo, parce que ñun nag ay jaam Yàlla yu xeebu lañ, ñu néew xam-xam lañ, daraja nag waxi noppi amuñu ci dara fa tabarakallahu. Waaye nag ñu fonk ñu lool, jox ñu cër lool. Moo tax bi ma Xaaji Mansour ooyee barki démb, mu ne ma yow de lañ bëgg nga waxtaan ci Mawlaay Abdou. Ma ne su ma doon ñëw sax de di toog jàkkaarloog caméra yi naan baax na, baax na, ku baax la, ku baax la, ba keroog émission bi jeex danaa ko jéem ngir Yàlla ak kooku fa tabarakallahu barigo la ci mbartal. Soo tegee loxo ci ay mbiram mu dem, soo ci tegul loxo mu dem. Kon buñ la oowee ci moom, kon nag fa lillahi alhamdu wa sukuru. Ñaanal Yàlla président Jammeh fa tabarakallahu, wax naa ko ko barki démb, ma ne ko Yàlla sunu borom du jiital cuune, kon moom itam jiit li fa tabarakallahu Yàlla na yàgg. Ñu ngi nuyu frère am bële fa tabarakallahu, Haji Sangone, macha allah, ñaanal ko Yàlla moom it ci taxawaay bi, Yàlla na Yàlla sàmm leen.
Xaaj Sangone.
Kontaan nañ daal ci yéen techniciens yi, ah Yàlla na Yàlla sàmm leen, barkeel tabarakallahu ci biir ak ci biti.
Amiin yaa
Nuyu Haji Mansour jàmbaar ji, dama koy wax ne ko yow dañ lay ñaanal Yàlla ndax yow cëru mag ñi nga. Lamine Gueye wax na ko démb ci monument biñ doon defar fii ci Onkar Sanc, mu ne am na loo xam ne nit dina ko bëgg, nit dina ko mën, waaye du doon cëram. Waaye wax na dëgg, Haji Mansour nag fa tabarakallahu moom cëru ëttu Maodo la ci taxawaayam. Bu ma yeboon man daal ëttu Tiwaawoon, maanaam cëru Tiwaawoon la moom Haji Mansour. Alaaji Lamine nag sama référence la. Lamine Gueye dama ko koy wax toujours parce que ànd nañu fa tabarakallahu 15 fan yoo xam ne ci burdu populaire bi ñu ngi tourné, may jàng jikkoom, mu yore jikko joo xam ne jikkoy sang la, te ku fonk Serigne Babacar Sy Mansour, man loolu moo ma neex ci moom. Nit da ngay fonk sa kilifa, da nga koy sagal. Kon Haji Lamine jërëjëf, ñaanal Yàlla sunu rakk yi ñoom it Yàlla na Yàlla barkeel leen. Ñu ngi wax ne nag dañoo bëggoon tëjee Daarul Habibi, bu ngeen leen ko mayee.
Waaw, dañuy rek daal di tëj.
Haji Thierno, waaw, Haji Thierno sunu soppe bi ñu sant ko gërëm ko.
Waaw.
Sëriñ bi yor jërëjëf, fa tabarakallahu ni nga introsé émission bi am na solo. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Xam naa bu ñuy tëj rek suñu mbokk nabiyan yi dinañ mën di woyaale ci suuf, ñun tamit ñuy tàggatoo waale rek di fàttali mbokk jullit yi ne tey ci bésu tamxarit bii tombeek atum 1443 ci weeru jullit, tey moom lañ tombeel ci Ashura bi, ñu dégtaloon leen li nga xam ne mooy seen édition spéciale, jagleel ko sunu maam ji di maam Abdoul Aziz Sy Dabakh.
Waaw. Waaw. Ndeysaan. Waaw. Wallaay ndeysaan.
Ñi fàttali rek ne tamit émission bi lu ni mel daan ko daan def at mu ne ci Ashura bu ne, mais daan ko jëmmal, daan ko yaatal ba nga xam ne nii mbokku taalibe yëpp dinañ ko mën a fekkee. Waaye contexte pandémie bi nga xam ne nii moom lañ tombeel moo tax tey ñu def ko mu sobre nii, def ko ci lu simple, dugg ci benn studio def ko fi pour wane ne rek jëmmal nañ dëgtal yi nga xam ne sunu sëriñ, sunu kilifa sëriñ Babacar Sy Mansour moom la joxe. Di fàttali na rek ne mbokk yi yéen a ngi doon seetaan seen émission spéciale fii ci seen télé bu mag bi, télé bi ñëpp ràññee, télé bi nga xam ne nii képp ku ko seetaanul rek yaa ngi tardé, muy ëttu Maodo TV ak Aynou Mady TV.
Wallahi.
Di leen ñaanal Yàlla Ashura ak jàmm, di leen ñaanal Yàlla atum jàmm, di ñaan Yàlla yàlla na Yàlla jële fi pandémie bi, jële fi lépp luy coronavirus.
دار الحياة هي القنا وكالمنى دار الحبيب قلوبنا
Di sant Yàlla, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
دار الحبيب قلوبنا تهواها، دار الحبيب قلوبنا تهواها.
هيهات أين المسك من نفعتها، ما المسك إلا جيفة بدماءها.
دار الحبيب قلوبنا تهواها، دار الحبيب قلوبنا تهواها.
هيا فإن تبقي التطيب يا فتى، فأدم على صلاة لازم الصلاة.
دار الحبيب قلوبنا تهواها، دار الحبيب قلوبنا تهواها.
فإذا وصلت لها أتيت من فورها، هو إسمة العينين وهو جلاها.
دار الحبيب قلوبنا تهواها، دار الحبيب قلوبنا تهواها.
Jërëjëf.